Bonsoir à tous, ñi ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a mekk. 19h sur la télévision Futurs Médias, soir d'info comme tous les soirs. Ma am mbégte taxawaat fii ci kàttanu suñu borom bi nga xam ni moom laay sant tey ci sama bis bi nga xamante ni Sénégal yëpp ñoom ñoom seddeel lu rafet. Mu doon loo xamante ni bett na ma lool, sedd na sama xol, loo xamante ne sax da nga ko génnee woon ci sa bopp, ñoom ñoo la ko fàttali, feeteendoo ak yow sa anniversaire, waxal la lu baax, yónnee la ay cadeau. Ba ma yegsee sànq itam ci kër gi, ñu bettee ma ko, defal ma joyeux anniversaire di Bouba Ndour jiite ko. Cadeau yaa ngi fii itam derrière moi, sama kër itam mi ngi fees dell ki cadeau. Xaw ma lan laa leen ji, waaye lu mu mën a doon rek, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ak fu ngeen mën a nekk, rawatina nag waa Sen TV yi nga xamante ni suñu ay concurrent lu ñu, waaye tey seen info matin wala boog Subatel, Asma et son équipe dañ ma ko consacré, defal ma ay photo, defal ma ay témoignages. Loolu moo ma gën a marqué tey ci sama bés bi. Fii itam suñu kër, Faty Dieng def na ko, waaye bu ko sa ay concurrent defee ak ñeneen ñoo xamante ni vraiment xamoo leen, nii rek nga leen xamee ci liggéey bi, ñu wax la loo xamante ni vraiment dugg na ci sa xol, am xam ne Sénégal am na ñoo xamante ne am na fuñ la teg, dañ lay dolli sas sas la pour man. Merci, merci, merci et encore, mënuma leen fay, yàlla na leen Yàlla buur bi fayal boppam. Ñu am mbégte kon di dalal ci suñu plateau ki nga xamante ni moom mooy directeur exécutif bu COSYDEP, ñu koy wax Cheikh Mbow. Maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau Soir d'Info.
Ben écoutez, man c'est une chance pour moi que ma fekkee sa anniversaire, nekk sa invité jour anniversaire. Joyeux anniversaire.
Merci, merci cher.
Ah yow, wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu am yaa ko mérité. Je crois que àdduna moom compliqué wul, yaatu la, yëg nit ñi, sekkanteeg nit ñi lu baax, te loolu je crois que ñun ñëpp mën na la ko seddal. Gis nañ disponibilité bi, Yàlla na la ci Yàlla sàmm, yokk la ci, defal la wér, sàmmal la sa njaboot.
Merci beaucoup.
Loolu weesoo, ñu nuyu askan wi si ñu ñuy seetaan ñëpp. Di sant aussi ci invitation bi ñu def tey.
Waaw, ñu invité la muy prétexte bi nga xamante ni le ministre de l'Éducation nationale dafa génn démb wax ni que abri provisoire yi dugal nañ ci xaalis bu bari, mais à l'arrivée dañu gis ne ñi nga xam ne ñoom la ñu joxoon marché bi exécuté wuñu ko normalement, ba tax na menacé na bu baax a baax, menacé na sax retirer marché bi ci ñenn ñi. Tey jii lan mooy sa déjà sa réaction avant ñuy ñëwaat ci abri provisoire yi fu ñu toll ci Sénégal?
Oui, réaction bi mooy di rafetlu ah quand un ministre moom si boppam nangu ni mbir yi avancé wul, jël ci ay décisions. Loolu aussi acte de courage la. Mais évidemment aussi di interroger wu ci lu tax léegi lañ ko def, sortie bi. Lu tax defuñu ko ak acteurs yi nga xam ne ñooy concerné? Parce que am na cadre boo xam ni bailleurs yi ak partenaires yi ak communauté bi, mooy ñi moom éducation, muy waajur yi, dañ fay daje. Donc cadre boobu xëy na moo gënoon approprié feneen. Ensuite aussi di wax ni évidemment que bu ñu poser question wu abri provisoire yi, mais après ñun day jaxas suñu xel. Luy jaxas suñu xel mooy ñun gëstu bi ñu defoon en 2016 dafa wane woon ni am nañ 10 % abri provisoire, plus de 6800 abris provisoires Sénégal, mu nekk lu bëri. Ci rapport national bu jóge ci ministère 2021, 4800 abris provisoires la ñu am. Donc autour de 7 %, mu nekkoon jéego. Mais tey question bi mu posé dafay tax ba ñu naan léegi nag est-ce que information sax yi fi nekkoon, ndax information yu dëgg la ou pas? Donc loolu dafay nekk benn mbir moo xam ne.
Te wax nañ ne 125 milliards lañ def, la ñu mettre dans le programme, jëlee fii def zéro abri provisoire.
Waaw, xam Xam nga, zéro abri provisoire, ñun dañu bës a bokk si ñuy wax ni mënta nekk tout de suite et maintenant.
à l'horizon 2025.
Mais par contre li nga xam ni ñun ñëpp war nañ cee xeex mooy abri provisoire dafa war a provisoire. Moo tax chaque fois bu ñu mosoon dem ci ndaje yi, dañ naan ministère bëgg nañ xam lan mooy durée de vie wu abri. Maanaam bu askan bi nekk ci benn village dem ba am ay doom yu doy yi war a tax ñu mën a am classe, ne dañoo bëgg a am classe, ministère ne leen tabax leen loo xam ni njëgukaay lay doon, muy ay ñax ak yooyu. Fii ak ñaata at la abri boobu war a dem ñu tabaxaat ko? Ministère tontu woon ne 2 at ak genn wàll. Ñu ne leen même bu demee ba 3 at ci trois budget, xel nangu na ko. Mais tey Binta, mën nañ nangu ñun ñëpp ni am na ay abri yoo xam ni dafay weesu 10 at, 6 at, 8 at, 10 at. Kon loolu tuddatul provisoire. Moo tax ñun li ñuy posé, c'est moins existence abri provisoire que lim fi li mu nekkatul provisoire. Mais bu nekkoon fu ñu def abri, fii ak 3 at bu weesoo ba wees danañ ko remplacer, tabax ko ni mu waree, loolu xel dina ko nangu. Ça loolu mooy benn. Mais loolu bu mënta nekk, mais c'est parce que évidemment que xam nañ ni coût abri provisoire yi, maanaam li ñuy tabaxee l'école yi, boo ko jaaralee ci ni ko nguur gi di defee, dana la dikkee classe bu ne 6 millions 700 500 jëm 7 millions 500.
Alors que boo demee zone bu mel ni Sédhiou, ñoom defar nañ ay abris yoo xam ni matériaux wu dëkk bi la ñuy jël utiliser ko, mu dikkee la 1 million 500. Donc enveloppe bi ñu am war na mën a tax ñu mën a defar abri, ñu mën a remplacer progressivement abri provisoire. Loolu mooy benn. Mais ñaar, gis nañ aussi que ni bu ñu nee dañuy def ay abri provisoire, jàpp nañ ni boo jëlee ay zones yu mel ni Sédhiou, d'ailleurs président de la République def naa moo ngi Sédhiou actuellement, te bokk na ci région bi abri provisoire ëppee doole. Donc j'espère que danañ ko jël ay décisions yu am solo. Gëm nañ ni bu nekkee war nañoo egg ci fànn abri provisoire yooyu, war nañoo fexe ba lépp loo xam ni jëm na ci nan lañ koy résorber, maanaam nan lañ ko fi jëndee, ban dispositif lañ def, ban plan la ñuy def, dañ ci war a mën a waxtaan ak askan wi. Tant que egguñu Sénégal jàpp ni alal bi nekk ministère bu mu mënti doon, sa alal la ak suma alal la, que donc war nañ ci mën a waxtaan. Tant que amul transparence boobu, évidemment que daf ñuy poser problème, te lii lay jur. Ñun yàgg nañoo laajte di wax naan évidemment ñaa la mooy seen plan de résorption abri provisoire, ñaata lu ñuy dikkee, nan la ñuy joxee marché bi. Loolu droit la, mais doo ko jot. Yow tey ji dugal ci site bu la neex, nga gëstu pour xool abri provisoire yi ñaata la, nga xool ñaata la ñu coûté, kan moo gagné marché yi, pour nga am ci tontu dafay nekk lu jafe ci 2023. Donc
Lu ñu mën a xam daal mooy ne jëlee nañ ko ci 8000, indi ko ci 4000 et quelques. 125 milliards la ñu wax ne moom lañ ci nar a def ci programme bi pour à l'horizon 2025. Mais est-ce que tamit loolu, est-ce que tamit li nga koy waxee du loo xamante ni, je sais pas, c'est porteur, parce que tamit xaalis baa ngi tege, les marchés ne sont pas exécutés. Ce n'est pas seulement la faute ministère bi nga xam ne mi ngi fi, mais ñi ko précédé aussi am nañ ci faute peut-être, si l'argent est disponible.
Bon, xam nga même boo nee jëlee nañ ko
Naka la ñuy joxee marché yi aussi, ça pose problème.
Même boo nee jëlee nañ ko 8000 yóbbu ko 4000, xam nga sortie wu ministre bi dana tax ba xamatuñu sax yóbbu ko ñaata la. Léegi finalement ñaata abri provisoire boobu sax mënatuloo ci wax waat ci, parce que moom dafa weddi sax résultat li nga xam ne moom la ko say ay collègues am di wax. Loolu mooy benn. Ñaar, ñun amuñu problème ak entrepreneur, parce que ministère moo am ay procédure am. Ñun bu ñuy wax, gouvernement la ñuy wax. Maintenant gouvernement nag bu amee problème parce que ni mu joxee marché bi teguwul ci yoon, wala àndul ak njub, àndul ak transparence, loolu gouvernement moo ko réglé. Waaye askan bi ki muy waxal du entrepreneur bi. Askan bi gouvernement bi lay jàpp ni mooy responsable li fi am. Quel que soit par ailleurs ku fa nekk comme ministre. Période bi mu incriminé, dafa mel ni sax ministre bi ba écoute, ñi muy waxal moom mooy ses collègues ministres. Ñi fa nekkoon mooy Serigne Mbaye Thiam moo fa nekkoon 2016. Mon ami Talla moo fa nekkoon récemment. Donc jàpp nañ ni aujourd'hui il faut pas ñu def confusion. Ñun suñu yoon newul ci loolu. Suñu yoon ci li mu nekk mooy benn. Moom gouvernement, à travers le ministre de l'éducation, quel que soit ku fa nekk, nan lay doxalee pour que abri provisoire mën a fi jóge. Moom gouvernement nan la mën a defee ba suñu alal bi ñuy def ñu mën a am transparence bi mën a tax évidemment ñu ci am ay information ak ay données à temps réel. Loolu moom mooy li nga xam ne
Vraiment ay milliards moo tax. Est-ce que yéen waa COSYDEP jàpp ngeen c'est quoi la bonne stratégie pour ñu jëlee fi quand même de façon définitive abri yi nga xamante ne xale yi dañ fay jàng dans des conditions inhumaines, yoo xam ne ay jaan ak lu ne lañ fay fekk? Gis nañu temps yële benn vidéo boo xamante ni xale yi ci ko ay briques la ñuy jàngee. Même ici à Dakar, il y a des abris provisoires. Biñ koy wax ba léegi, lan la ñu mën a war a def ba mu jóge fi?
Mais pire, xam nga abri provisoire bu njëkk booy fàttaliku élémentaire la nekkoon. Léegi laal na moyen, dem secondaire, ba dem na sa université.
Ëpp na de.
Ah oui, une abri provisoire bu njëkk bu ñu koy wax monde rural lañ ko doon wax, milieu rural, ñu ne ci gox goxaat yi. Léegi dugg na Dakar, jege na fu ne. Donc nekk na loo xam dafa commencé di laal. Lan la ñu war a def pour ñun? Bu njëkk ci li ñu war a def mooy mu nekk loo xam ni dañ ciy waxtaanee ak askan wi, ak partenaires yi, ak parents yi de manière transparente. Beneen bi mooy nekk loo xam ne dañ ciy engagé communauté yi. Am na zone yu bëri yoo xam ni mais kër dama Casamance bi ma nekkoon man, kër sax askan bi dana ñëw tabaxal ko kenn si ñoom.
Dëgg la.
Tool, askan bi dana ñëw tabax ko. Donc bu nekkee impliqué nañ parents yi si fànn boobu, ñoom sax mën nañu am ay solutions à partir des matériaux locaux. Beneen bi moom mooy le secteur privé. Secteur privé bu ñu koy wax, loolu lay jariñ aussi, parce que secteur privé li fi génn ci capital humain ci nit, dañ koy yóbbuwaat fii ñu ñëw liggéey ci fii TFM, dañ koy yóbbuwaat ci entreprise yu mag yi. Donc ñoom dañu am responsabilité par rapport à ça, d'autant que ci biir secteur privé am na ñoo xam ni am nañ expérience su defar loolu ni nga xam ni moom mooy li waree. Donc loolu pour ñun dafa nekk ay bunt yoo xam ne bu ñu fa jaaree dinañ mën a progressivement di réserver abri provisoire, mais fexe ba nga xam ni benn abri du weesu 2 at ba 3. Mais booy dugg ci école, oui, am na problématique abri provisoire, mais am na aussi problématique gu réhabilitation. Gis nga école yi nga xam ni école démb ak bërki démb, Limamou Laye et cetera, te ñu nekk ci ay conditions yoo xam ni évidemment dootul gën. Am na aussi ay besoins en termes d'élargissement du réseau, parce que bu ñuy wax école, ce n'est pas seulement ñu remplacer abri provisoire, mais il faut remplacer les abris provisoires, mais aussi Il faut ñu yaatal l'école bi ba nga xam ni kenn du bañ a dugg l'école ndax amul école bu dend këram. Kon te yooyu yëpp ay enjeux la yoo xam ne dañ koy def. Maintenant dana nekk loo xam ni bu ñu deful attention ba gérer bu baax xaalis bi, dina poser problème dans la mesure où budget d'investissement li war a tax ñu tabax l'école yi, at bu jot dafay wàññeeku. 10 % la woon ci at yële, ren moins de 5 %. Maanaam xaalis, parce que at bu jot dañu jël xaalis bi def ci lépp ci biir fonctionnement au détriment de l'investissement. Te investissement moo mën a tax nga régler loolu ñu tuddee cadre scolaire, moom mooy tabaxaat l'école. Donc bu fekkee sa budget investissement dafa néew, lu néew loolu nga am, da nga ko war a yore yor bu set, mu am ay procédures yu leer, nga impliqué si ñi ci war a impliqué. Loolu mooy waral suñu alal kenn du ko jël ndax saayal ko. Ensuite suñu alal dana am transparence bi tax ba day inciter acteurs yi, inciter communauté bi ñu tabax. Xalif général Mouride tabax na université wu ak coup de milliard. Donc su nekkee am na confiance ci askan wi, évidemment que loolu mën na tax ba askan bi si boppam mën na nekk sax solution par rapport ak abri provisoire.
Sauf que toujours askan bi leen di tegee ne ñoom def li nga xam ne lañ jàpp ne moo gën ci askan wi, sans impliquer les communautés de base. Toujours dañ leen di dégg ngeen koy ñaawlu, te yaakaar naa ne dañ leen war a jiital ci loo xamante ne ñoom ñoo ko moom. Mais bi ñu waxee aussi abri provisoire, même ici dans la capitale, yenn écoles yi dañuy gis ne su école ubbee duñu mën a commencer parce que du am ay même ay toilettes du fa am, ndox ma dafay nekk, ñax yi dafay nekk, salle de classe yi, tableau yi baaxul, table yi day damm, tout ça yoo xamante ni vraiment day ñëw de façon récurrente chaque année aussi, ça pose problème.
Évidemment, mooy sànq li ma tuddee investissement. Ça veut dire il faut ñu nangu ni, Binta, école du enseignant, craie, tableau ak kese, mais école li binduwaay bi dafa am ci solo. Binduwaay bi, ñun, man de bi may nekk tout tànk di nekk ci école, suñu école dafay am ay fleurs, mu am ay dessin.
Wallaahi. Wallaahi.
Boo yeewoo da ngay yàkkam ci dem ci l'école.
Wallaahi.
Ngoon bu jotee, gardien bi sax moo lay dàq pour nga génn l'école.
Dëgg la.
Donc école war naa mën a dem sax ba nekk cadre boo xam ni da nga naan fi ma war a jaar pour tekki, war na am nu mu war a bindoo.
Am
Kon fànn boobu il faut ñu jëlaat encore doole askan ak ngëm-ngëm defaat ko ci li jëm ci environnement apprentissage, sinon problème équité lay doon. Nga gis koo xam ne day nekk ci ay conditions, nekk 40 élèves ci benn classe, am ko war a jàngee ci 80 wala 100. Donc kooku day am moins de chance pour réussir, et très souvent day nekk d'abord ku néew doole, ensuite nga nekk ko ci ay conditions wu néew doole. Kon te nag évidemment environnement des apprentissages, jàpp nañ ni war nañ ci def jéego. War nañ ci def jéego aussi parce que Covid bi daf ñu wax, mais dafa mel ni ñun amuñu dégg-dégg.
Dëgg la.
Ndax Covid bi, bi mu ñëwee, lim ñu njëkk a wax mooy fépp foo xam ni nit dafay daje, war nañoo fexe ba mu nekk ci yenn condition, am ndox, am gànnuwaay, nit ñi bañ a fees.
Dëgg la. Vraiment. Le strict minimum.
Le strict minimum. Donc yooyu pour ñun, norme yooyu, il faudrait évidemment que duñ ne lépp day sotti tout de suite et maintenant, mais il faut ñu am benn planification.
Des priorités.
Priorité, xam nan lañ koy résorber, di ci waxtaan ak askan wi, engagé askan wi, collectivité territoriales yi joué ci seen rôle, parce que ñoom ñooy indi aussi cantine yi nga xam ni ñooy wër l'école bi, mu nekk aussi beneen jafe-jafe, ba nga xam ne dana am sécurité, parce que boo amul sécurité, wax nga ko sànq, ba écoute, abri provisoire ki fay jàngee nekkul en sécurité.
Dëgg la. Dëgg la. Am na un autre problème aussi, yow yéen waa COSYDEP nga xam ne da ngeen tàmm di wër Sénégal di xool situation njàng mi ak njàngale mi, mais aussi y a un autre problème, mooy la proximité. Am na ñoo xamante ne bi ñuy wax abandon scolaire, c'est parce que dañuy def ay kilomètres pour dem jàngi école, war a doxaat ay kilomètres ñibbi seen kër. Loolu tam ça pose problème. Il faut que ñu réaliser des infrastructures scolaires si biir gox yeeg gox goxaan yi, je ne sais pas moi.
Ben mooy sànq li ñu tuddee élargir réseau scolaire bi, parce que am na koo xam ni, comme tu dis, dox bi muy dox dana tax ba du jàng école. Am na koo xam ni li ko gën a jege école privée la, te amul xaalis bi mu demee ci école privée. Alors que yow njaw ak man, suñu réew def ne école ci 10 ans, mooy ku am 6 ans ba 16 ans, obligation la. Te obligation bi nguur gi moom moo ko garantir. Donc moom moo war a fexe ba lenn warul tax ba xale bi ba ñu dugg l'école. Bu fekkee nag soriwaay bi mooy tax ba xale bi dugg l'école, évidemment que dafay poser problème. Donc loolu nekk na mbir boo xam ne tout à fait d'accord, war nañ ci jóg indil ko saafara de manière collective. Loolu parce que gëm nañ ne ah réew mi, écoute, réew mi ñu bëgg ñun ñëpp ñoo ngi koy commencé di waxtaanee. Yaa ngi dégg politiciens yi, ku nekk di def ay engagement, di promettre, mais réew moom bu ñu demee ba dessiné ko ne nii la war a mel, ñi war a tabax réew moomu ñoo ngi leen tabaxee ci l'école bi. Donc cadre bi ñuy tabaxee ñi war a tabax réew mi dafa war a am noo xam ne noonu la war a bindoo. Kon daal jàpp nañ ni investissement bi ñuy def ci mbiru école bi war nañ ko xoolaat benn. Jàpp nañ ni ressources yi nekk ci biir école bi war nañ ko optimiser, rationaliser ko, jaarale ko yoon ba mu am transparence, kenn du ko saax saaxee. Jàpp nañ ni loolu aussi dafa nekk loo xam ne jàpp nañ aussi que ni Pàcc bi ñu def ci biir l'école bi am ministère éducation, enseignement supérieur, formation professionnelle.
Dafa bari.
Réew mu toll Sénégal soxlawul loolu.
Dëgg la.
Kon nag war nañoo góorgóorlu ci fànn.
Ak changer de ministre à chaque jour, ñu changer kenn, day ñëw commencé, ñu indiwaat keneen aussi, ça day yéexal liggéey bi.
Mais loolu prérogative sax président de la République la ba moo ko moom, mais comme tu dis, pour nga stabiliser système, évidemment que mën nga am ay ministres ba déjà éducation ñu dañu jàpp ne dañu ko war dépolitiser d'ailleurs.
C'est ça.
Il faut ñu egg foo xam ne éducation du rimer ak kenn lenn loo xam ne dafay jëm ci politique politicienne. Donc parce que c'est tellement sérieux, li muy engagé dafa sori soriwaay boo xam ni waruñoo nangu nit politiquer ko, waruñoo nangu nit jaar ci pour def politique, waruñoo nangu ñu koy yëngal ndax politique. Il faut ñu organiser ko, sécuriser ko, carapacer ko ba nga xam ni du.
En tout cas, li ñu war a def comme dafa mel ni bari na daal, li ñuy sànq ba léegi ñu ngi wax rek, y a que des problèmes.
Waaw, bon, c'est vrai que am na aussi ay efforts. Booy xool résultats scolaires yi dernièrement, am na ay tuuti jéego. Amélioration conditions enseignants yi ci salaire yi, am na ci jéego boo xam ne mën nañ ko yokk kii muy boo xam mën nañ ko nangu. Donc am na jéego, mais dafa am des questions yi nga xam ni dafa xóot, te yooyu mooy déterminer li nga bëgg ma bëgg ko, mooy performance, qualité, gunge xale yi, mais surtout gunge ñi gën a néew doole. Question yi nag dafa jëm ci lépp lu jëm ci dëkkuwaay bi. Dëkkuwaay bi, ñun daal ñoo ngi ñaan président de la République. Xëy na dana def conseil des ministres am bientôt à Sédhiou. Mu nekk benn zone nag boo xam ne dafa bëri signification sur éducation, ndax bëri ay défis, bëri ay enjeux. Ñu jël fa ay mesures yu leer yu jëm ci nan la ñuy toppatoo li wër l'école bi, mooy environnement bi, nan la ñuy fexe ba l'école, bu ñu ko waxee, danañ fa am ndox, am fa gànnuwaay, abri provisoire benn dootul jureetu lu ëpp 2 ans et demi. Xaalis bi ñu fay dugal, danañ ci waxtaan ak askan wi, jaarale ko ci yoon. Secteur privé bi ñu engagé leen, collectivité territoriale bi di même loolu daal. Jàpp nañ ni moom
ñu ngi wax aussi un autre problème, mooy le niveau très bas ba nga xamante ne ba ñi ngi koy gis ci élèves yi. Lan moo ko waral? Est-ce que ñi war a jàngale ñi ngi jàng, ñooy jàngale?
Oui, xam nga bu ñuy wax
En tant que bu ñuy def recrutement, ñi nga xamante ne ñoom ñooy politiciens yi dañuy indi seen ay quotas. Est-ce que cela veut dire que ñi war a jàngale ñoo nekk ci classe yi ou pas?
Oui, non, tu as raison. C'est-à-dire que niveau bas, nit ñu ko bon, bien que sax ñun dañuy relativiser, parce que ñuy wax lan mooy niveau bas. Xam nga, bu fekkee niveau bi yaa ngi koy natt ci làkk français, ne ki dàq làkk français mooy niveau bu élevé. Ben écoute, loolu mën nga ne niveau baax na ci làkk bi. Mais bu nekkee da ngay xool yenn compétence yi, tey xale, yow xale bi ca kër ga, bëri na loo xam ne mën na ko def te yow bi nga yore atam mënoo ko de. Donc am nañ yenn compétence yi am na ko, mais du tey jàpp nañ ni booy wax problème mu performance ak qualité, war ngaa laalandoo lu bëri. Fi ñuy juumee nag, suñu yaakaar mooy ñun benn rek la ñuy jéem a laal. War nga laal jàngalekat bi, ci naka lañ koy recruter, ci nombre bi ñu doon xoolal ren. Nombre jàngalekat bi ñu amoon depuis recrutement spécial de 5000, at bi ci topp 350 kese nga am, alors que 2500 nga doon am te dafa tuuti. At bi ci toppaat amuloo dara. Ba en janvier la ñu doog a lancé loolu ñu tuddee mooy recrutement. Donc il faut nga am enseignant yu doy, yu ñu tàggat ni mu waree.
Enseignants yi doy na.
Tàggat leen mu ah non, doyul. Jegewul doy, ñoom xam nañ ko, ministère xam nañ ko. Besoin yaa ngi fi, parce que classe bu feesee, c'est parce que enseignant yi doyul. Xale yi bu ñu nekkee ci mbedd bi jànguñ ci benn l'école, c'est parce que enseignant yi doyul. Donc il faut que enseignant yi doy. Il faut que classe yi doy. Il faut aussi, mais loolu lépp dañu ko war a planifier, je suis d'accord que nekkul loo xam day am tout de suite.
Dans la planification, mais est-ce que les élèves aussi, déggoon na leen temps yi ñuy grève parce que curricula bi nee nañu vraiment dañ ci sonn, ñu leen di bourrer vraiment ci loo xamante ne ñoom gis nañ ne amul benn njariñ. Il faut que ñu changer le curricula de base aussi.
Ben en tout cas, Covid waxoon nañu ko, ne war nañoo génn ci ñun li ñuy tuddee encyclopédisme, mooy di sol xale yi, di leen sol ba nga xam ni li ngay gën a am mooy ñu am diplôme, waaye doo am ñu am qualification. Donc entre diplômé ak qualifié, il faut ñu def différence. Loolu mooy benn. Mais liñ ci jàngat mooy du xale yi ñooy wax lan leen di jàngal, mag ñi ñoo koy wax. Ñun mag ñi jóge ci syndicat yi, ñun mag ñi jóge ci ONG yi, ñun mag ñi jóge ci parents, laajoon nañ loolu, amuñu woon résultat. Donc jot na ñu refonder suñu système éducatif ba nga xam ne dana tegu ci suñuy ngëm-ngëm, tegu ci suñu aada.
Est-ce que fi jaaroon les états généraux yooyu yëpp jëriñul dara?
Waaw, mais parce que loolu foofu la waroon mujjee. Parce que ñun 2014 bi ñu jëlee lu tolloog 500 millions de nos francs def ko ci assises yi, fi mu waroon jeexital bi moo waroon ñu amaale beneen curriculum bu bees. Mais malheureusement, ça n'a pas été le cas. Mais kon na suñu demande, mais gis nañ ni bi xale yi génnee daal def marche, ministre bi nan dana dem vers la réforme des curricula.
Mais loolu aussi na leen impliqué yéen ñaap, yéen ñëpp, comme ça ngeen ñu xam la naka la ñuy changer le système.
Waaw, mais ça veut dire que il faut ñu xam déjà enjeu yi, parce que boo nee da ngay laal curriculum, nekkul lu yomb.
Waaw, moo tax ma ne il faut ñu associer ñëpp.
Parfaitement, c'est-à-dire dans tous les cas moom, xam nga système éducatif moom nekk na mbir moo xam ni c'est vrai que secteur bu technique la, mais en même temps bu social la. Bu ñu ko sotee comme bi ñuy dund Covid bi, Amul lenn loo xam ne mën nañoo të. Mais ku yaakaar ni am nga xam-xam ak dooleeg mën-mën que yow kese mën nga kaa pousse, kooku yaa ngi juum. COSYDEP mënu si tous, benn syndicat kese mënu si dara, ministre de l'éducation mënu si dara. Donc il faut évidemment ñu am cette approche inclusive, participative. Loolu mooy waral ba loolu nga xam ne moom la ñu bokk, ñu juboo ci lan mooy finalité yi, juboo ci lan la ñuy jàngal xale yi, juboo ci kër gi nan la war a bindoo. Loolu moo ñu mën a yóbbu évidemment ñoom résultat yi.
Ñu ngi lay gërëm, Cheikh Mbow.
Ben, ñoo ngi lay sant di la souhaiter encore une fois Joyeux anniversaire.
Merci. Merci Cheikh Mbow, directeur exécutif COSYDEP. May remercier Mama Diallo, sama rakk ju baax jëlee ma jàkkaar lool, mbuus la ma indil, paquet bu mag a mag, te saf ko dégg rek sànq, cadeau bu am maana. Di féliciter, di wax joyeux anniversaire Aïssata Sy, assistante Bouba Ndour. Moom itam maag mu ñoo bokk jour, mais bu ma ñëwee, elle m'a remis un grand cadeau, gros cadeau, un gros paquet cadeau. Ah, Mohamed Ndiaye itam cadeau ma ngi ne la tegee ci boor bi. Man daal, je suis gâtée aujourd'hui encore une fois. Merci à tout le monde. Dem publicité, gannaaw publicité yi, le journal.